Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax, ca tamit di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom boole ñu jéggal. Yéen ñi xam ne yéen ñu topp sunu site bi di Wade TV Pire, ñu ngi delsi ak yéen comme ni leen ko daan defee, di leen fi indil ay secret ñaan yoo xamante ni yu wér lay doon. Sa képp koo xamante ni dégg nga ko, man nga ko jëfandikoo comme nii ñu la ko waxee. Su fekkee ni tamit bëgg nga ko la si taxawu, mën ngaa jaar sunu numéro yi, incha Allahu, ak bépp aajo boo am nga wooñu, dan la si taxawu incha Allah si mbiru mbind ak mbiri tegtal. Waaye tey yéen ñi xam ne yéen a ñu topp ca xam ni abonné gu leen, ñu leen di ñaan ngeen di abonné, ci partage vidéo yi, ca di ko aimé. Waaye tey ñoo ngi leen di indil garabu sàcc, muy gàllaaju sàcc gu am doole lool, goo xamante ni yàgg nañu ko jëfandikoo, yàgg nañ see taxaw ay nit di si gis ay njariñ yu bare bare bari. Sunu Boroom dinu si defal ndam. Ñuy ñaan Yàlla dellu ñu dina nungul lépp loo xamante ni moom la ñu liggéeyanteeg doomu aadama yi si mbiri ñaan, ak képp koo xamante ni gis nga secret yi xam ni moom la ñuy joxe nga topp si ba di ko jëfandikoo. Ñuy ñaan sunu Borom mi xam ni moom rek mooy nungu, Yàlla na sunu Borom nungul ñu ko ca nungul ko ñi xam ni ñoo koy jëfandikoo, ndax lépp lu doomu aadama di def na si bàyyi xel ni sunu Boroom rek mooy nungu. Waaye nag ñoo ngi koy ñaan ma nungul ñu. Waaye tey ñoo ngi leen indil tegtal boo xamante ni si garabu sàcc la jëm. Ana yow mi xam ni danga amee ay xar nga bañ ku ko sàcc, tey ñoo ngi leen indil galaaju sàcc gu am doole lool, goo xamante ni nii ñu la ko waxe tamit bàyyiwun si dara. Waaye ñoo ngi wax ni képp koo xam ni dégg nga vidéo bi tamit nga bëgg kaa jëfandikoo, ñoo ngi lay ñaan rek balaa nga kaa jëfandikoo nga wooñu, ñu am lu la si dolli incha Allahu, nga soog kaa jëfandikoo. Waande lépp tegtal lay doon. Ana yow mi xam ni yaa am sa ay xar nga bañ ku ko sàcc, waaye mbokk ñu lay wax laataa booba tamit xar ya na fekk na nga leen di yeew si gétt yi bu guddee. Waaye yow mi wut garab gi, nan nga koy wute? Da ngay dem si ab dëj, bu ndee joxe nàkk ya xamante ni moom la ñuy dànke sa dëj ba, ñu koy séddale yooyee ca lañ koy liggéey. Waaye nii ñu lay waxee noonu ngay wute nàkk gi, da ngay bàyyi ba ni joxe nàkkuk dëj gi, nga gëmmu jël benn nàkk. Boo ko gëmmee jël ko ci sa loxo ndijoor, daa di wax bisimilahi, lekk genn wàll nàkk gi, mu des xaaju nàkk bi. Nga jël xaaju nàkk boobu, jënd puso bu bees tàq, jam ko ci nàkk ba ba mu sar sa biti. Bu ko jaree jamee ci nàkk ba sa ba mu jeex, nga daa di dem sa géttu xar ba xam ni moom ngay bañ ñu sàcc fa say xar, nga gas fa ba mu xóot, nga suul fa nàkk ga incha Allahu, ca yeew xar yi. Képp koo xamante nii ñëw na fa di jéem a yiwi sam xar di ko sàcc, incha Allahu dina fa taxaw nam fa sëggi woon ba fekk nga fekk ko fa. Waaye nag boo ko fa fekkee, lan mooy toj gàllaaj gi? Nga dóor ko. Boo ko dóoree sàcc ba, gàllaaj go toj na. Ñu leen di wax kon ngeen bàyyi ci xel. Waaye nag yow mi ko bëgg a jëfandikoo, nay fekk na ngay yeew xar yi ci guddi ci gétt ba incha Allah. Képp koo xamante nii jëfandikoo ko nii ñu la ko waxe, wute ko nii ñu koy waxe, sunu Boroom mi xam ne mooy nungu, nungul ñu ko. Doomu aadama munta fexe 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 ba yiwi say xar. Waaye nag ñu leen di wax ni galaaju sàcc gi kat ngir ay xar rek moo ko tax a jóg, ca fekk nag ñu yeew xar ya. Waaye am na yeneen yoo xam ni den ko indi. Képp koo xamante ni am nga barab boo xam ne dangaa bañ ko ko sàcc, nga def ko fa, incha Allahu kenn du fa mën a jël dara. Kon mbokk, ñu leen di wax ni yéen ñi xam ne yéen ñu topp suñu site bi di Wade TV Pire, ngeen di ñi xam ne abonné gu ne dee leen ngeen di wéy di abonné, di partager vidéo yi ca di ko aimé. Ñu leen di wax nag ngeen di wéy di nu topp ca xam ne lépp luy di ay njariñ incha Allahu dañu ko wut indil leen ko seen site bi di Wade TV Pire.